Kuy door a mun kuy saaga nag te muy dëgg. Amady Gadiaga Touba Madiyana fa la dëkk nag, moom moo ñëw yanj yi. Numéro téléphone am ku ko soxla rek mu ngi ci suufu écran bi boobu noonu. Di ngeen xamal nag chaîne bii day publicité, ay publicité si njëgg yomb. Képp koo xam ne nag bëgg nga ñu publicité la rek, mu nga jokkoo ak ñun ci numéro yooyu noonu. Incha Allah da ngeen publicité ba nga kontaan. Wasalaam. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi doog a jot suñuy vidéo, wala yow mi nga xam ne ba nga commencé suivre yàgg na, ñun da yëgal nag ba Suivi Sénégal soppi na nu muy doxalee. Chaque samedi di ngeen waxtaanee wàllum actualité, maanaam li xew si jamono. Léegi nag chaîne bi nekku léegi wàllum théâtre kese lay dugal, wàllum mboolem information yu xew si àdduna bi rek ak lu muntu doon di ngeen ko indi tegal leen ko ci taabu bi. Suñ demee ba altine nag, suñ série yi noonu dugal diñ ko bàyyi, di leen ko dugal muy Elias et Soukeyna, mu nekk histoire de amour boo xam ne daw na yaram trop. Léegi nag talaata di ngeen waxtaanee ni jigéen war a sëyee ak góor nu mu war a téye jabaram ak lii lan moo tax sëy yi di gaaw a tas. Di leen si jox tamit ay ñaan yu am solo yoo xam ne moom ku ko jëfandikoo sa jabar dootu la mere ci kaw lal bi mukk. Wàllum sport, éducation, lépp dinañ ko waxtaanee ci biir chaîne. Wàllum transfert ni mu demee dinañ ko waxtaanee ci biir chaîne. Waaw, lépp luy actualité daal dinañ ko waxtaanee. Kon nag xam nga ni nga def, j'aime vidéo bi, nga partagé ko say xarit, ndax ñun tamit ñu mun see jot seetaan lu am solo ñu fiy dugal. Bi nga juddoo, tànnoo fi nga juddoo, tànnoo ku doon sa papa, tànnoo ku doon sa yaay, jox nee na tur, ne nee na yaay diw, doomu diw ak diw. Bu dee Sénégal nga, ñu ne la séeréer, mbaa tukulóor, mbaa joolaa, mbaa mankaañ, loolu lañ naan xeet. Nit ku ne am nga ci xeet bi nga bokk, waaye yenn xeeti dañu jàpp ne ñoo gën yeneen xeeti. Comme yenn géer yi dañu naan dañu see géer mbaa joolaa mbaa tëgg, ndax dañoo jàpp ne ñoo leen gën. Te géwél bu muy juddu tànnu doon géwél, rawa bi tamit bu muy juddu tànnu doon rawa, joolaa bi tamit kazaalika. Te pourtant géwél mënoon naa juddu doon xar wala bëy, rawa bi doon gaynde. Bu waa seen dajee dina xam kan moo gën. Kenn tànnu bu ngay judd nga doon. Wala dañoo bëgg wax ne Yàlla moo bi nit ñi defeen ay géer, ñii mu defeen ay géwél. Déedéet, Yàlla sax dafa wax pour nga wàcc sa bopp, moom mu yéega la. Kon seen nekkee si àdduna di jaay puukarewu, di jàpp ne yaa gën keneen ki, soo amee jom war nga yem, ndax nit nga muy nit, ngay lekk muy lekk, ngay naan muy naan, ngay saw muy saw, te ñëppay dem duus. Boo ñëw si àdduna di yow a neex, boo fi jóge tamit di yow a neex, xanaa nga xaru te mënoo toog ay fan lekkoo te naanoo, kon nga dee ji. Kon yow mi nga xam ne tànnoo dara ci nga doon, boo ñaawee du yow a neex, boo rafetee du yow a neex, nga ne yaa gën keneen ki, waxoo dëgg. Nit ñëpp yem ci Yàlla, suñ deewee nag ba yegg ci Yàlla dina xam kan moo gën. Xeet nag lu am la, waaye jëriñu lu dul ñu mën a ràññee nit ñi, ndax nit ñi dañoo bëri comme nit ñi amee tur, kii moo tudd Sàmba, kii Demba, waaye Sàmba yi dañoo bëri Sénégal, kon dañu naan kii mooy Sàmba séeréer, wala Sàmba Joola, wala Sàmba Tukulóor, waaye amul benn xeet boo xam ne moo gën beneen xeet bi. Ñëpp yem ci Yàlla. Wasalaam.